Santel xew ni.
Waxal ñu docteur yi, naataango Sénégal, Covid 19 egsi na. Sénégal nañu respecté.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku diaspora. Man maa ngi tudd Alassane Sané, bokk ci comité Allez Casa. Ma ñëwoon ci vidéo bi rek pour doole leen ñaax ci mbas bi ñu dal, muy feebar bi ñuy gën a xamee ci turu coronavirus. Ci loolu, ci tegtalu ministère de la Santé et de l'Action sociale, sous instruction du président de la République, Allez Casa ci la ñëw jàpp ci xeex bi, di def ay vidéo de sensibilisation bés bu ne. Ci loolu laa ñëw pour dolli leen, di leen ne feebar bi am na, naatablewuñu ko, te mu ngi fii di faat di rey. Feebar bi mu ngi sonal ñii di traîner yenn feebar yi grave yi. Ci loolu moo tax ñu leen di ñaan ngelawaay boo leen di génn, ngeen takk masque yi, bàyyi leen di joxe loxo, moytu leen daje yu bare yi. Sooy voyage wala mënul ñàkk nga yóbbaale gel hydroalcoolique, comme ça saay boo toogee bu la fa soxla dabee rek nga laal sa loxo balaa nga laal li ngay laal. Ngeen moytu dajaloo bi, nga sori wante 1 mètre au minimum. Mbokk Sénégal, mbokk àdduna, feebar bu mu duggee fii ba léegi, nguur gi jógul di xeex ak moom ngir génne ko fi. Ci loolu moo tax Allez Casa ñëw jàpp ci xeex bi ngir Yàlla war a suuli. Mbokk Sénégal, feebar bi mu ngi ñuy sonal, te yéen rek yéen a ci mën a jàpp ngir ñu mën a muccal sunu askan, muccal sunu papi, sunu maam yi ne ci kër yi. Wolof Njaay da koy wax, day matte am du matte, yaakaar naa nga bañ a dugal sa loxo moo gën. Ngir Yàlla, jël leen seen matukaay. Loolu laa amoon pour ñëw sànni leen dolli ci xeex bi Allez Casa di def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.